Ci kanamee dinañ gën a ñëw bu baax a baax, incha Allah. Waaw, métti na moom, métti na, métti na ak Covid 19 beeg yooyu. Mais clients yi ñu ngi ñëw moom par ndànk-ndànk, mais xam naa dernier jour yi dinañ gën a ñëw, incha Allah. Ah. Waaw, xanaa ñu topp mesures yi rek, ñu takk masque, di raxasu ba set, di diwoo gel rek, di gën a moytu rek, incha Allah.
Nañ tabaski bi normalement, indi nañ suñuy bagage. Xam nga Covid bi moom dañ koy yéex a tudd. Avant ñu koy tudd ni client yi ñëw nañ daanaka jënd li ñuy jënd, surtout ñun jaaykatu tissu yi. Instant yi sax suñu jaay demeetul noonu booy seet, xam nga, parce que jaay nañ li ñu war a jaay. Instant yi tailleur yi commencé nañoo fees. Covid bi moom fi mu ñëwee baaxul, mais or que ñu ngi ko jéem a éviter. Dëgg la, fekkoo ma ma sol masque, mais damay sol sama masque per teeru client yi. Client yi aussi du ma leen forcer tu sol masque, mais ku ci ñëw dama la naan solal masque, mais boo bañee aussi du ma la ci force, damay fexe jaay la nga dem. Mais ni mu dikkee nii moom, Covid bi baaxul, baaxul, instant yi moom baaxul. Mais nag teewul ñoo ñu préparé nañ suñu tabaski, indi nañ suñu nouveauté bagage, ñu ngi jaay quoi quand même. Waaw, ñu ngi jaay, waaw, noonu la fa demee, waaw.
Nànk-nànk rek, benn benn rek, ndax dëkk bi amul xaalis. Gis nga de, waaye Yàlla baax na, léppay baax.
Waaw, ci kaw loolu, li nga xamante ne mooy feebar bi ñuy wax Covid bi ak tam ni gisee ni nit yi di ñëwee ak tabaski bi nag, maanaam loolu nan nga ko gisee?
Marché bi da ñëpp a feebar. Dëkk bi fa metti ba pare, mooy loolu. Pare xaalis amul. Ñu amul xar.
Jaaro yi 300 la. Loo jël 300, dafay ndànk rek, 300 en gros. Jaaro 300.
Ah, man am nañ si yaakaar, ñun jaaykat yi, wax dëgg Yàlla. Ñun jaaykat am nañ si yaakaar, wax dëgg Yàlla. Xëy na Yàlla baax na, ñuy dina yaakaar.
300 la. Xool leen jaaro yi, dafay ndànk rek, 300 en gros la.
Waaw, nànk-nànk rek, par benn benn.
Loo jël 300, ñu ngi dajji. Xoolal ma li ñu dajji 300.
Incha Allah.
Kaay leen xool li ñu dajji 300.
Ok, merci.
Xool leen li ñu dajji 300 en gros la 300.
Mais am na ci lu mu tuuti lu ma bëggoon a wax, benn sujet sànq maa ngi koy wax sama waa ji, maanaam comme par exemple problème insécurité. Ñun dañuy liggéey ba n'importe quelle heure, guddi gi da ngay waaj, am na ñuy ñibbi fu sori, am na ñuy ñibbi foo xam ne soriwul. Mais buñ ñu jàppale woon ci sécurité, rawatina guddi gi, ça nous arrange. Loolu wax dëgg si Yàlla. Sànq rek maa ngi koy wax sama benn xarit, ma ne ko insécurité moom buñ ci dimbale woon, parce que marché HLM kenn ku ne xam na ne du marché bu ndaw. Jaadu na événement, wax dëgg si Yàlla, bu ñu sañoon bu ñu tourné fu ñu xool ñuy gis suñu sécurité, ñuy sécuriser askan wi guddeeg bëccëg. Loolu wax dëgg si Yàlla, man loolu lu may ñaan la pour que suñu kilifa yi, suñu autorités yi, ñu diñ ci jàppale. Loolu wax dëgg si Yàlla moom message la boo xamante ne maa ngi koy jàllale quoi. Waaw, di am contentement tamit, parce que wax dëgg si Yàlla ñu ngi liggéey, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais kenn ku ne boo sañoon tamit li ngay liggéey mu delluwaat ci biir Sénégal, parce que maanaam ñun ñëpp benn lañ daal. Lépp lu ñuy liggéey dañ koy delluwaat suñu biir ñun ñëpp. Mais tamit da ngay gis souvent ba démb rek ay xale yi jigéen ñiy foqati seen téléphone yi comme ça di n'importe quoi. Loolu aussi man rafetlu mu ko daal. Te guddi gi fii da ngay wàcc, mën nga wër fii ba ñaar tali dellusiwaat, doo dajeeg benn homme de tenue. Te loolu wax dëgg si Yàlla, def nañ extérieur, dem nañ yeneen réew, du ñuy gis lu mel noonu. Lu ci mel ni comme yenn réew yi ñu jot a jaar, guddi mënoo dox lu mat 1 kilomètre bu la homme de tenue arrêté wut, moo xam ci oto taxi nga ne, moo xam ne ngay dox, te arrêté wuñ la, contrôler la. Te man ñun suñu dëkk bi fii du ma gis yu mel noonu. Te li ma mën a waat mooy ñoom ñun ñoo leen ëpp sécurité fop fop, ñun ñoo leen ko ëppale. Mais patrimoine boobu noonu loolu moo des. Te maanaam loolu gars yi dañoo war di patrouille, di veiller ci lu mel noonu. May jàllale message boobu nag, di jaajëfal ñëpp.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla ñi ngi doon jënd, waaye instant yi daa mel dañoo xaw a ralentir tuuti nag, mais ay jàmbaar lañ, parce que wax dëgg Yàlla événement dafa metti, te ñoom dañuy engagé ay ñaw yu bëree bëri, macha Allah.
Mais Yàlla defal na leen sutura ba am nañ fi ay jaaykat yu leen mën a satisfaire quoi, comme di leen dimbali ci garniture yi quoi. Nga xamante ni dañuy ñëw rek jënd ci façon yi def seen pâtissier, wala ñuy ñaw ba pare ñëw jënd ci métrage yi ñëw def col ci kaw yére bi, affaire yooyu quoi. Mais en tout cas daal moom wax dëgg Yàlla macha Allah ay jàmbaar lañ, ay jëndkat lañ. Wax dëgg Yàlla ay jëndkat lañ, ay jàmbaar lañ. Non, daaw doxoon na, mais ren tamit macha Allah taxu koo xaw a sooxe noonu. Mais xam naa dëkk bi moo amul xaalis rek, sûrement dëkk bi moo amul xaalis. Te daaw Covid bi daf ko xawoon a laal, ren xaw nañu may liberté tuuti ñu liggéey ba yenn heures yi. Mooy loolu. Léegi ren daal xam naa ne moo xaw a tane tuuti daal ci côté kii bi, temps bi ñuy am pour liggéey. Waaw, mais wax dëgg neex Yàlla moom, waaw, ren ak daaw moom bu ñu comparé xam naa ren lañ war a gën a jox sax favori, ndax ren moom amul dara dara lu ñu baare quoi, macha Allah. Mais nag xaalis moo desee am ci réew mi quoi, xam naa loolu la. Non, insécurité bi moom wax dëgg Yàlla même dans la rue day am ci biir dëkk bi, foo dem insécurité moom am na fépp. Mais marché bi, centre bi moom wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na leen ci tawféex daanaka. Boo wàccee, boo tëjee sa place, gardien yi ñoom macha Allah vigilant nañ. Te it doo fi dégg daanaka ku déclaré yenn yi, xanaa ci guddi geeg yoo xanaa lenn ñi ñëw di jënd si di raaw naale, loolu moom mënu cee ñàkk moom. Clients yi comme classe xaar Yàlla geeg yooyu, ñoom moom dañuy ñëw di jënd si, mais dañuy raaw naale teg ci. Pour ñu raawoon la nag moom lii rek moo la ci mën a génne ay caméra surveillance. Mais nag moom dañuy sàcc moom. Waaw, sàcc gi moom bëri na fi trop. Waaw, mais côté kii sécurité bi moom macha Allah moom wax dëgg Yàlla.